Mbokk yi, asalaamaaleykum. Benn waxtu mooy door a jot, nu dellu si fas yéene leen a jot li xabaar yi. Bokk na ci liñ fas yéene faram-fàcce di yaat wopp ji nga xamee ne moo di Ebola te feeñ itam fële ca Guinée. Sénégal, matuwaay yi nga xam ne jot nañ ko ci jël, daan ci déglu léegi docteur Mamadou Ndiaye mu dellusiwaat na ci wàllu fànn boobule. Covid bi, juróom-benn ñu faatuwaat fii nu toll nii ak 201 yoo xam ni ñoom wax nañu ne daal ay cas yu yees lañu fii nu toll nii. Nag mbir mi tar lool itam, 11 ca Thiès, juróom-ñaar ca Tëngéej. Loolu yëpp daañu ci dikk léegi ak docteur El Hadj Mamadou Ndiaye mu leeralal nu fànn boobule. Coronavirus bi ak école bi, nee ñu daal ba mu tàmbaleeg léegi lu mu gàtt gàtt lu jege 20 ci liggéeykat yi nekk ci école bi, ci personnel enseignant, ci jàngalekat yi sax la ñuy wax, ñàkk nañ ci seen bakkan lu toll noonu. Waa CUSEMS nag daal di artu daal ne mbir mi fi mu toll nii tar na lool tamit. Daañu ci déglu léegi kii di Abdoulaye Ndoye, secrétaire général bu CUSEMS, ci biir xabaar yi. Section CUSEMS bi nekk fii ci biir Ndakaaru itam ñu ngi ci ay yëngu-yëngu ñoom itam daal ak xeeti geraw ak loolu daal am itam loo xam ne ñu ngi koy jàmbat ba léegi. Daañu dikk itam ci mbiru Ousmane Sonko, lu mu gàtt gàtt luy tolloog 30 ñoo xam ne jàpp nañu leen fii ci biir diggante Ndakaaru ak tamit diwaanu Ziguinchor. Loolu nag itam Bassirou Diomaye Faye di naqarlu xeetu jàppin yooyu le. Daañu ci dikk léegi, moom mi nga xam ne mi ngi bokk ci waa Pastef. Daañu ci dal te Birame Bakhoum mu jàngatal nu mbir yi ak itam politique bi fi ñu ci jot a toll léegi ci biir xabaar yi. Mardi gras bi itam des na ci dikk léegi, waajal ko. Chrétien yi seen koor gi ëllëg lay doon. Daañu ci dikk léegi ci wàllu carême boobule ak ni mu tëndee, toftal ci yeneen i xabaar.
Maodo Faye.
Li nga xamee ne daf ko tàmbaliwaat feeñaat mu di Ebola, di wopp joo xam ne ji ju doy waar la, nga xam ne sax ñaare bu la dalee da ngay génnee deret. Feeñoon na ca Guinée Conakry, dellusiwaat na fa feeñ te dafa jege Sénégal itam ci wàllu frontière bi. Sénégal nag moom daanaka matuwaay yi mu jëloon da ko gën a rek daal di fetliyaat taxawaat bu baax a baax ngir loolu tam nu mën cee aaru bu baax itam. Docteur El Hadj Mamadou Ndiaye jokkoo ci ab Seylimane woon.
Ma xamal leen rek, feebar bi mu ngi amee Guinée. Guinée fi mu fekk ko mooy ci yeneen frontière côté Libéria la ñuy wax, waaye nag terewul Sénégal ba tey dafa def ci may gët feebar boobu. Dañ ko mos a may gët sax depuis plus de 5 at léegi bi feebar bi amee woon Guinée ba mu am benn cas Sénégal. Feebar boobu dafa fekk dafa bokk ci li ñuy tuddee maladie sous surveillance, mooy Ebola. Ebola lu mel ni Ebola, ay fièvre jaune ak Crimée Congo ak leneen, ñoom ñëpp ñoo bokk benn xeet. Te Sénégal dafa jël feebar yooyu mu def leen ci site de surveillance sentinelle, mooy dañ koy saytu bépp malade bi nga xam ne dafa ñëw am ay yenn mandarga yi, dañuy saytu systématiquement, mooy maanaam toujours lépp luñ la prélevé dañ ciy saytu feebar boobu. Kon surveillance bi dañ ko mos a renforcer, mais surtout actuellement bi OMS waxee ne que feebar bi am na Guinée rek, de autorités yi dañoo wax ñu renforcer surveillance bi. Surveillance bi surtout nag plan terrestre, mooy maanaam ci frontière terrestre yi, mooy frontière ci suuf, ak lu mun a jóge ci avion, mooy ci jaww ji wala sax ci géej gi. Donc loolu mooy mesure yi nga xam ne wax nañ ko, te loolu moo ci am. Donc surtout lu ci am solo mooy surveillance bi, mooy ça, est-ce que ci biir réew mi am nañu ay jumtukaayu surveillance? Jumtukaayu surveillance dafa am ci suñu site sentinelle yi. Bépp feebar bu ñëw, képp ku ñëw tamit, loolu dañ lay saytu ci mbir moomu. Te agent de santé yi aussi xam nañu feebar boobu am na, dégg nga, jot nañu information bi, dañ ci gën a bàyyi bët daal.
Juróom-benn ñu faatu dellu ci ñi faat yokk ci ñi faatu ci corona bi. Am na 201 ci ay cas yu yees yoo xam ne dal na ci wàllu askan wi itam, juróom-ñaar ca Tëngéej, 11 ca Thiès. Docteur El Hadj Mamadou Ndiaye.
Ci 1555 test yi ñu def, 201 ñoo ci positif. 201 ñoo ci positif. Ci positif yooyu am nañ ci 80 cas contact, amuñ ci benn cas importé, mooy maanaam ki jóge bitim réew, waaye am nañ ci 121 ñi nga xam ne. Ma baamtuwaat ko tey ci bésu talaata 16 ci weeru février mi nekk, ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na résultat examen virologique yi may waaj a lim. Ci 1555 test yi ñu def, 201 ñoo ci positif. Ci positif yooyu am nañ ci 80 cas contact, amuñ ci benn cas importé, mooy maanaam ki jóge bitim réew, waaye am nañ ci 121 ñi nga xam ne ñooy cas communautaire, mooy ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji fekk xamuñu fi ñu ko jëlee wala ki leen ko wàll. Ñooñu nag seen lim ni la tëddee: commune de Thiès am na ci 11, juróom-ñaar ci Rufisque, juróom-benn ci Fatick ak Saint-Louis, juróom ci Dakar Plateau,
Kébémer, Louga, Mariste ak Mbour, ñeent ci Mas Kër Massar, Ouakam, Tamba, ñett ci Diamniadio, Mamel, Mermoz ak Sacré-Cœur, ñaar ci Almadies, Kolda, Kounoune, Liberté 4, Médina, Ouest Foire, Yoff, Touba ak Ziguinchor, benn ci Mbirkilaan, Bopp, Cité Biagui, Cité Magistrat, Cité Takko, Jaxaay, Dieuppeul, Fass, Fatick, Goudomp, Grand Dakar, Hamo 5, HLM, Liberté 1, Maka Koulibantang, Matam, Ñaari Tali, Parcelles Assainies, Popenguine, Sicap Baobab, Sicap Foire, Sokone, Tivaouane ak Yeumbeul. 230 malade si ñi nga xam ne ñi entré woon hôpital ak ñi toppoon ci biir kër yi, ñu ngi am tan te dinañ génn tey bis Yàlla àndee. 63 malade ñoo nekk réanimation, 6 malade ñoo nekk ñoo jot a génn àdduna bésu démb altine 15 ci weeru février 2021. Ñeneen ñi des ci biir kër yi ak hôpital yi ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dalee ko ci kaa bu njëkk ba, Sénégal woññi na 30,476 ci cas ñi nga xam ne ñoo amoon doomu jàngoro ji. Ci ñooñu, 20,865 wér nañ si, 760 ñàkk seen bakkan, mu des 4850 si lalu hôpital yi ak malade yi nga xam ne ñu ngi leen topp ci biir kër yi.
Benn waxtu moo dem ba feggoog 6 minute. Ci coronavirus boobu nga xam ne fii nu toll ni école yi itam nee ñu daal jël nañ ci seen wàll daal lu mu gàtt gàtt lu tollook 20 ñoo xam ne ñàkk nañ ci seen bakkan ci ñi nga xam ñoo di personnel enseignant bi jàngale. CUSEMS nag yëkkati seen kàddu tam di artuwaat daal ne fi nu toll nii ci kàddu kii di Abdoulaye Ndoye ne daal itam fii nu toll nii protocole yi nga xam ne dafa jëm ci wàllu wér-gu-yaram gi daanaka niñ ko war a wegee respecté ko demewut noonu. Abdoulaye Ndoye ci téléphone kii di Abdoulaye Diop.
Ci ñoo xam ne dañu am ay jàngoro yu mel ni diabète, asthme ak hypertension, ak ñoo xam ne dañu mag, te ñooñu dañu bari ci jàngalekat yi. Dégg ngeen, mënuñu leen tudd nag ndax dañuy bañ lu ñuy wax stigmatisation. Waaye yëg ngeen suñu naataango boo xam ne bakkanam rod na ci Touba Toul, mu doon jiite école. Yëg ngeen tamit ni am na ay professeurs yoo xam ne ñaar wala ñett ñu seen bakkan rod, ñoo xam ne ay professeur te suñuy militant lañu, ak ñeneen ak ñeneen. Ñun loolu la ñu xam, mais boo xoolee lépp ëpp na loolu, te ñu ngi ñaan suñu borom mu yem fii. Moo tax nag ñun waa CUSEMS ñuy naqarlu di dénoncer le fait que nguur gi taxawaay bu mu war a am ci feebar bi, parce que école 4 millions ak genn wàll ay nit ñoo fay dugg. Kon mbir mi, mbas mi bu fa duggee dana law ci société bi, ndax xale yi ñu ngi waay c'est des porteurs sains, maanaam danañ yor feebar bi, te buñ ko wàllee seen waajur misiba mooy am ci réew mi. Beneen bi mooy protocole sanitaire boo xam ne defar nañ ko, mais matuwaay yu nguur gi jël waroon jël jëlu ko, ndax dañu ne école bu amul ndox wala bu amul réserve ndox nañ ko tëj. Ñaata école Sénégal ñoo fi nekk amuñu ndox? Ndax ndox bu amul cet du am, bu cet amul feebar day yomb dugg. Ñaareel bi dañu ne lekk yi ñuy jaay ci biir école bi ak lu ko wër nañ ko saytu.
Kooku di kii nga xam ne moo di Abdoulaye Ndoye. Ci wàllu CUSEMS ba léegi itam ñi ci féeteeg biir Ndakaaru ñu woon ci mouvement daal bëgg lépp daal ñu fay leen ba mat sëkk lépp loo xam ne aju na ci seen wàllu ndàmpaay. Babacar Samb.
Mu di débrayage bi nga xamante ni ñoom daal di nañ koy labali ni ki tey ci talaata ji, waaye nag googule débrayage daanaka ñu ko daal di topp bëriwul. Bu ñu sukkandikoo nag ci la nga xamante ni daal di nañ koy nemmeeku ca CEM unité 19 bu Parcelles Assainies, googule débrayage nag yenn ci ay jàngalekat daanaka yëguñu ko woon. Ki ci mel ni principal bu CEM itam moom du benn bataaxal wala information bi nga xamante ni daal di na koy jot ci li ni mel. Bu ñu sukkandikoo nag ci principal googee di Birame Sène, goog yooyu les cours ñu ngi koy daal di amal ci anam yu mu gën a muccee ayib, du benn gàllankoor bi ñu ci daal di nemmeeku, ndax googule syndicat du CUSEMS daanaka ñu ko fa daal di représenté bëriwul, wala sax wa illa njàngalekat yi nga xamante ni ñoo daal di fare ca CUSEMS ñoom daal ni ki tey amuñu cours. Mu di nag ay questions yi nga xamante ni di ay laaj principal bi daal di koy soulever, daal di xamle rek ni yooyu li hypothèse mën Nañ ko daal di teg ba tax na nag googule débrayage kenn topp ko foofee ca CEM unité 19 bu Parcelles Assainies. Ci côté nag si weneen wet ga mu di nag ndongo yi nga xamante ni ñoom daal li ñu xam ne itam moo di ñoom du benn débrayage gu ñu daal di amal, waaye nag du benn xibaar itam gi nga xamante ni jot nañ ko ci li ni mel. Yooyu le ndongo itam di ñaawlu li nga xamante ni nag moom mooy perturbation bi nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci jàng meex jàngale mi, xiirox ŋaayoo yi nga xamante ni dox na ci diggante nguurub Sénégal ak syndicat d'enseignants yi. Ba tax na nag ñoom nee nañ daal lépp li nga xamante ni gàllankoor la ci ñoom daal, ñoom ñoo koy daal di subir bu ñu sukkandikoo ci yooyu leen ndongo. Ba tax na ñuy daal di sàkku nag ci jàngalekat yooyu ñu daal di xoolaat seen doxalin, xalaat ëllëgu ndongo yooyu le, ndaxte nag baisse de niveau bi nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci jàng meex jàngale mi doon na li nga xamante ni ñu ngi koy daal di ñaawlu te kenn daal di koy indi lu dul nguurub Sénégal ak jàngalekat yooyu nga xamante nag ñoom ñoo daal di nekk ci mouvement d'humeur, maanaam ci ay grève. Ba tax na ñuy daal di sàkku ci ñoom ñu daal di xoolaat seen doxalin. Di fàttali rek ne CUSEMS section Dakar ni ki ëllëg dina daal di amal grève totale, ni ki gannaaw ëllëg itam dinañ ko fas yéene labliwaat ngir nag lépp li nga xamante ni ñu ngi koy daal di sàkku nguur gi daal di leen koy daal di koy saafara, ñu mën ko am ci diir bi nga xamante ne si lañ ko daal di soppee, maanaam laata njeexitalu atu scolaire bi nga xamante ne moom lañ daal di ne ci atum 2020 2021.
Jërëjëf Babacar Samb, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Mbiri Ousmane Sonko, daanaka bu luy tolloog 30 diggante Ndakaaru ak diwaanu Ziguinchor jàpp nañu leen. Mu nekk nag jàppin woo xam ne waa Pastef ñu ngi koy métit lu lool. Bassirou Diomaye Faye jokkoo ci ak El Hadj Malick Ndiaye.
Waaw, li ñu teg ay loxo ci ay nit moom xaw na xaw bëri na trop, parce que buñ ko xayma war naa mat 30 nit yoo xamante ne ñu ngi ci loxo yoon. Bokk na ci 19 nit ñi nga xamante ne ñu ngi leen tëj Kër Massa, Kër Cap Manuel, juróom-ñett yoo xamante ne ci manifestation yi amoon ci Ziguinchor ak Bignona lañ leen téye, ak coordonnateur départemental Pastef Dakar, ak jabaru administrateur général suñu parti di Birame Souleye Diop du numéro 2 mi topp ci bu ñu toftal ci gannaaw Ousmane Sonko. Waaw, li xew nii du ci parti bi, foog naa ne ci Sénégal yëpp la xew, ndax li xew buñ ko jàngatee bu baax a baax génnul ci li nga xamante ne moom la président Macky Sall ak ñi mu àndal nekk di def depuis bi ñu toogee Sénégal. Maa ngi fàttali ne président Ousmane Sonko mos na fi araftu naan président Macky Sall bu mu ñëwee toog wax na benn kilifa ne Sénégal dictature laa ko fas yéene diriger. Dictature nag boo ko xoolee mooy lépp li nga xamante ne dañ ko teg ci benn loxo kenn nit, muy buur di bumi, di tëjaate, di faataate, di def lu ko neex, di bàyyi képp ñi nga xamante ne ñoo koy teel tànk ak njabootam. Li xew nii nag provocation la, te provocation bi yàgg na fi, ndax président Macky Sall lépp li nga xamante ne ay acquis la woon sénégalais yi am ko, président Macky Sall mu ngi koy jël di ko salfaañi. Bokk na ci liberté ak démocratie bi nga xamante ne Sénégal yàgg nañ ko xeex ba bokk ci ñi nga xamante ne ñi jiitu lañ ci biir Afrique, waaye bokk nañ ci tamit yaakaaru ndaw yi ñëpp ñi nga xamante ne tey ci président Ousmane Sonko lañ gis seen bopp ba tax ñu toog bañ a bokk ak ñeneen ñi nga xamante ne tamit ci li rey espoir sénégalais yooyu Macky Sall def ko moo leen yóbbu ñu deewee ca géej ga, wala mu am ñoo xamante ne sax xëy na toog nañu fii di fi xeex ba tabax seeni kër, jàpp ne am nañ luñ fu ñu dem mën a tëdd chaque jour, xëy na lu fa nekk ci biir seen sutura la. Macky Sall xëy na fi tëj ay kër yu bare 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 te tegul dara seen loxo.
Kooku ñoo ko déggandoo, mu di Bassirou kii nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Faye, moom ci boppam bokk ci Pastef, doon dikk ci naqarlu loolu jàpp ko nga xam ne jàpp nañ ko lenn ci waa Pastef bu Ousmane Sonko. Taskatu xabaar bi di Ibrahima Bakhoum, moom di jàngat ci lépp lu aju ci wàllu politique, di ko saytu, daañ ci dikkaat léegi dalal ko ci catal xabaar yi. Ak moom Ibrahima Bakhoum daañu ko dalal ci catal xabaar yi. Léegi ñu dem ci li nga xam ne moom la ñu duppee Mardi Gras, nga xam ne tey jii 16 lay doon ci weer wi nga xam ne ci la nekk, nu ci waajal nag daanaka sax tabbi ci wàllu li nga xam ne rek moo di carême bi ba chrétien yi nekk ci biir Sénégal itam. Mu nekk nag bis boo xam ne bii xale yi la ñuy defal fête yooyu la seen leen ay yére rek lenn lu ci ne ci wàllu jàng bi itam am na gisin buñ ci am ak leeral yi nga xamee ne noonu la yëf yi war a mën a tëddee ci talaata joojule. Abbé Roger Gomis waxtaan ci ak Marie Rosalie Ndiaye.
Ñëpp xam nañu ne que Mardi Gras mooy bés ba mujj balaa chrétien yi di dugg ci seen jamono koor. Ñëpp xam nañu tamit ne Mercredi des Cendres mooy bés nga xam ne catholique yi àdduna ci yëpp dañuy tàmbali seen jamonoy koor bi nga xam ne dafa toll ci 40 fan. Alors ci Mardi Gras boobule, nit ñi dañuy faral di déguisé wu, maanaam dañuy gis ki nga xam ne du labbe mu sol yëre labbe, wala xale yi sax ci lekkool yi ñu solal leen ay déguisement li nga xam ne dafa méngoog li nga xam ne moom la ñuy yaakaar, moom la ñuy rêvé nekk suba. Ah, carnaval boobu dafa ànd ak tamit ak li nga xam ne dañ koy lekk ci jour Mardi Gras des sax. Tur wi Mardi Gras dafa wane ni que vraiment jour boobulee lu bëri mën nañ ko def, parce que bu ñuy dugg ci koor gi dañ ko war a bàyyi, maanaam lekk ay nen, met lekk yi nga xam ne dafa niin comme yàpp ak leneen ak leneen comme crêpe. Ah, dañ koy tàmbali lekk ci jamono yooyu li pour que vraiment bu ñu duggee ci koor gi ñu génnee ci suñu xel, mën a jublu ci nga xam ne moom la Yàlla santaane, moom la bëgg nit ñi dundee ko. Waaye Mardi Gras mënul yem rek ci ay fo, reetaan, kaf, parce que mën nañ ci am ay jàngat, maanaam ci déguisement yooyu ak ci lekk li nga xam ne dafa niin balaa ñuy dugg ci koor gi. Dafa war a doon tamit occasion moo nga xam ne ku nekk ci ñun war na mën a toog seetaat boppam, seet li nga xam ne ci dundam dafa mën nañ ko méngale ak li nga xam ne mooy masque. Mooy masque. Yenn saa yi di nga nekk ak sa morom, ah, nga tëj sa kanam bi, am noo mel ak moom, am ni ngay doxaleek moom. Ku ci nekk war nga toog seetaat sa bopp, xool lan nga war a mën a soppali ci sa dund boo duggee ci jamono koor gi rek. Loolu la ñëpp war a am comme jàngat ci Mardi Gras.
Li aju ci wàllu ndorte googu, ëllëg lay doon ci àllarba ji fële ca Ndar. Bu nu fa demee, yi fi 40 fan la war a doon itam, yoo xam ne daal dañ ciy julli, di ci ñaan ak defi yëf, ak itam bàyyi yenn yi. Am na jàngat bu ci Yves Tendeng def ca Ndar, ñu déglu.
Ñi nga xam ne ni ñooy chrétien yu diwaan gi ñoo ngi waajal bu baax a baax li nga xam ne ni mooy seeni koor bi ñuy tàmbali ci àllarba gi 17 fan ci weer bi ñu nekk. Àll ni mel sax la ñu nemmeeku ci ndaw chrétien bu jigéen bi nga xamee ni ci paroisse Notre-Dame de Lourdes bu Sor la bokk.
Waaw, ñu ngi koy waajal kay. Comme suba la moom, donc dañuy woor, jubóog suñu boroom, daa di tuub suñuy bàkkaar ak mbas mi. Yaakaar naa ni dañ ñaan ci lu bari pour que mbas mi mën fee jóge.
Waaye itam kii nga xamee ni mooy Antoine Jogoy Diène, moom itam di paroissien bu Notre-Dame de Lourdes, di ko waajal bu baax a baax te muy ñaan ñu boole xol yi te yokk ñaan gi ak jébalu bi.
Waaw, di ko waajal ak xel mu sell, xel mu sell bu wér te dëggu. Waaw, dund ko ci dundun bu sell ak suñuy morom, comme niñ ko daan defee bés bu nekk. Rawatina ci jamono ji ñu nekk ni nga xam ne ak mbas mi ñu nekk di ko dund, mu métti lool ci àdduna bi. Dañuy gën a yokk ñaan gi, ndax catholique moom da ngay war di ñaan, rawatina nag ci jamonoy koor gi nga xam ne ci moom la ñuy dëgmal bu subaa incha Allah. Boole xol bu baax a baax a baax, ndaxte loolu moo ñuy war, ndax ko xam ne catholique moom ci loolu lay dundee.
Muy dellu si itam ci solo si nga xamee ni wàllum baalum bàkkaar ak di séddale lañu yor ak ñeneen ñi am na ko ci jamono koor.
Boole xol yi, baalu ak baalante ak muñ, waaw, jéddale ak boole lu ñu am, ndaxte boo mënut a woor sax dañuy santaane li nga am nga ciy joxe, di ko xaaj joxe ko, ndax loolu mooy li nga xam ne mooy koor bi nga xam ne moo gën a dëggu.
Muy koor gi nga xamee ni daanaka daañu ko door ci àllarba gi, tàmbali ko ci doomu taal bi nga xamee ni daañu ko rëdd ci seeni jë, waaye itam ci woor bi. Ki doon jokkoo ak yéen fii ci Saint-Louis, Yves Tendeng, Sud FM.
Kon ci loolu ci la ñuy tàbbee Odile ci wàllu tàggat yaram.
Jërëjëf Maodo Faye, nuyu naa la, nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy déglu. Xabaaru tàggat yaram yi nag, football lañ koy dooree ak Ligue des champions, huitième de finale aller yi nag tey jii lañ koy daal di door. Jongante bu am solo di dox ci diggante FC Barcelone ak Paris Saint-Germain. Kon mu doon jongante boo xamante ne bokk na ci yi ñuy gën a xaar ci huitième de finale aller yi nii. Kon bile daf ñuy fàttali rek, bile affiche daf ñuy fàttali fële nga xamante ne ni ki atum 2017 ci Camp Nou, 4 at gannaaw gi nag, remontada bi nga xamante ne FC Barcelone defoon na ko, daal di humilier wala bokk dóor dóor yi yàgg te métti ñi nga xamante ne ñoom ñooy parisiens yi ci match retour. Kon dafa fekkoon jamono joojee nag ci match aller ba waa Paris ñoo dooroon 4 bal ci dara, waaye retour ba nag, Maodo Faye, sa équipe bi daal di def jaloore. Kon FC Barcelone, Paris Saint-Germain, kon ni ki tey jii kan mooy jëlati li nga xamante ne moom mooy manche aller bi? Kon ñi nga xamante ne ñoom ñooy Safo football bi te di ko topp, ñoom joxe nañu seeni pronostic. Dañu leen di teewlu ci reportage yu Ismaïla Marcel Coly.
Jongante bi nar a dox diggante FC Barcelone ak Paris Saint-Germain mooy doon attraction huitième de finale aller bu Ligue des Champions. Ñenn ci ñu dajal ci biir Sacré-Cœur jàpp ne naam Paris Saint-Germain am na ay absent yu mel ni Neymar ak Di Maria, moo gën a taxaw te dina am ndam ci kaw FC Barcelone.
Jamono bi ñu toll nii moom, Paris moo ëpp doole Barça. Loolu moom, bu ñu ko waxee, bu ñu ko waxul, Paris moo, malgré absence su Neymar, absence su Di Maria, mais man gëm naa ne war nañ ci mën a génn.
Man ma jox favori moom, Paris laa jox favori, wax dëgg Yàlla. Ah, parce que Barça d'abord défense bi mooy loolu, ba léegi sax xamuñ défense kan ak kan la. Alors que tamit attaquant Paris comme genre Mbappé dañoo efficace aussi. Bu ñu fekkee défenseur instant yi Barça yi moom mënuñ leen téye.
Je peux dire à 60% que ni tey Paris moo am chance pour gagner vu la défense de Barça.
Ñeneen ñi jàpp ne ci jamono ñuy wax ak Lionel Messi bu nekk en pleine forme, FC Barcelone moo nar a jël ndam li tey ci ngoon.
Match bi dina métti trop, mais je pense que Barça mooy gagné quoi. Donc Barça mooy gagné Paris, parce que boo seetee instant Barça ak forme bi Lionel Messi ñëwaat encore tamit, équipe bu am doole la quoi, mais match bi dina métti trop.
Ci fàttali, remontada 2017 mi ngi des ci xelu parisien yi ginnaaw bi Paris daanoon FC Barcelone 4 bal ci dara ci bésu 14 février ci huitième de finale aller yi. Ci retour bi, FC Barcelone moo ko daan par 6 buts à 0 ci match retour bi ñu amaloon ci 8 mars.
Kon Maodo Faye, FC Barcelone Paris Saint-Germain, kon ni ki tey jii xam naa ni kenn du la jiitu ci li nga xamante ne moom mooy kanamu télé bi.
Bu soobee Yàlla.
Soobee Yàlla, incha Allah. Kon boobu la jongante nag, jàppale ni Neymar ak ki nga xamante ne moom mooy Angel Di Maria, ñoom duñu bokk ci jongante bi ndax dañoo amee ay gaañu gaañu. Beneen jongante bu am solo bi ñuy xaar ni ki tey jii ci mardi bi bokk na ci bi mooy bi dox ci diggante doomu Allemagne yu Leipzig ak doomu Angleterre yi nekk fële nga xamante ne moom mooy ca Liverpool. Reds yu Liverpool nag, ñoom ay semaine ngi nii xàmmeetuñu leen ndax ñoom ay défaite yu bëree bëri daal dinañ ko am seen biir kër sax, dañ leen fay fekk dóor leen, muy loo xamante ne tàmmuñu koo gis ci ñoom. Défense nag, fu mu ne nii seen défense bi sooxee na bu baax a baax. Ñoom jamono ji sax ñu ngi féetoo ci li nga xamante ne moom mooy sixième place au classement Première Ligue bi. Kon 13 poñ moo dox seen diggante ak ki nga xamante ne moo nekk ci place bu njëkk bi di Manchester City mi nga xamante ne am na 53 poñ. Liverpool nag tey jii muy dem fekk ji fële ca Hongrie ñi nga xamante ne ñoom ñooy Leipzig. Kon tey jii ba xam ndax mën nañu am yaakaar gis Liverpool bu ñu yàgg xam, ñoom Sadio Mané ak ay ñoñam, wala bokk leneen la ñuy gis fi mu ne ni nag ci li nga xamante ne moom mooy micro trottoir bi. Avis yi nag, ku ci nekk ak ni nga gisee boobule jongante, ñu teewlu leen ak Ismaïla Marcel Coly.
Waaw, boobu Liverpool laa jox victoire, waaw, de vu par seen expérience quoi, joueurs yi ñu yore ak niveau bu ñuy joué quoi, par rapport ak équipe allemande bi, mais.
Ñu ne temps yi Liverpool mi ngi ci ay jafe-jafe.
Loolu yàqul dara, championnat ak Ligue des champions bokkul, bokkul de, bokkul daal. Championnat moo gën a difficile que Ligue des champions. Donc ak joueurs yi ñu am, Mané, Salah, Firmino ak les autres daal, xam naa dinañ ci génn.
Liverpool Leipzig, bon, comme li sama coéquipier bi wax sànq rek, moom dafa ne peut-être Leipzig la jox kii favori, mais il faut noter aussi que les grandes équipes ne meurent jamais. Bien vrai que Liverpool mu ngi si, bien vrai que dynamique bu mu nekk stable quoi, mu ngi si méforme on peut dire, mais attention, Ligue des champions la, bokkul ak championnat. En championnat, les équipes se connaissent entre elles, elles se connaissent, mais là-bas c'est Ligue des champions, c'est là où les champions se rencontrent. Mais nag gëm naa ni bu fekkee match rek, match, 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 man su ma doon joxe favori moom, Liverpool laa koy jox, parce que mën na bis bu mag te xam na li ko war. En plus seen supporters yi instant bi dañ leen mere. Leen rek lañ mën a def mooy ñu jéem a gagner match bii nii pour ñëwaat si forme bi nga xam ne ñoom ci lañ nekkoon. Te il y a toujours Sadio Mané là-bas et il faut tout faire pour l'équipe. On a confiance en lui vraiment.
Di Liverpool mooy daanaka ñàkk na championnat Angleterre. Léegi li ko dese rek mooy concentré wu lépp lu mu am ci Ligue des champions bi, waaye nag na def ndànk bu baax a baax ci équipe bi nga xam ne mooy Leipzig, nga xam ne mooy dauphin wu Bayern ca Bundesliga, ba pare dañoo mën a football.
Liverpool la match la boo xamante ne dem ñëpp a ngi ko doon xaar, malgré Liverpool am na ay absence yu bëri. Gis nañ ne bii depuis Van Dijk gaañu ba léegi, Liverpool dafa am sérieux problème ci défense am. Voilà, bon, malgré da ngay xool lu ñu marqué encaissé ko, te Leipzig itam nekk na équipe boo xamante ne équipe bu allemand la. Allemand yi ku leen xam-xam ne moom du ñu bàyyi.
Waaw, loolu dañ ko doon seen maam Hitler yàgg na, du ñu bàyyi. Moo tax dina nekk match yoo xamante ne vraiment daal am naa yaakaar ne liñ ciy xaar dinañ ko gis. Dina nekk match yu am engagement, match yu am détermination, yu war a mën a neex, mais que le meilleur gagne rek, comme ni ñu koy waxee rek ci cadre sport la après.
Jongante nag bi war a dox ci diggante Leipzig ak Liverpool, kon Allemagne lañ ko waroon a amale, waaye ak li nga xamante ne moom mooy mesure kon lu jëm ci wàllum sanitaire yi foofee nga xamante ne moom mooy ca Allemagne, moo tax nag ñu daal di jël jongante bi daal di ko tuxal fële nga xamante ne moom mooy ca Budapest, foofee ca Hongrie. Kon fa la ñuy amalee bile jongante Barcelone kon Paris Saint-Germain, Leipzig Liverpool. Jàppale ni ñaari jongante yi nag ci benn waxtu bi lañ koy am ni ki tey jii ci ngoon, kon loolee bu 20h jotee la. Ñu xuus ci xibaar yi, daal di wax ci CAN U20, bëccëg bu njëkk bi ci li nga xamante ne moom mooy CAN boobule dañ koy daal di wëyal ni ki tey jii. Groupe C bi nag moo nekk ci programme bi: Ghana di laale ak Tanzanie bu 16h jotee, Gambie ak ki nga xamante ne moom mooy Maroc, ñoom dinañu laale bu 19h jotee. Afrobasket 2021 muy fenêtre bu mujj bi ci éliminatoire yi, gaynde yi nag di ko waajal ñoom sax ni ki tey jii ci ngoon bu 3 waxtu jotee la ñuy bàyyeeko fii ci Sénégal nag wutali ji fële nga xamante ne moom mooy ca Cameroun, fa nga xamante ne fa la ñuy amalee tournoi boobule ca Yaoundé, fukki fan ak kon li nga xamante ne moom mooy 9 ba 21 fan ci weeru février atum 2021, muy phase bu mujj bi ci éliminatoire Afrobasket 2021. Kon ñu fàttali rek ni jongante bu njëkk bi Sénégal dina laale ak ki nga xamante ne moom mooy Kenya, loolee bu vendredi jotee lañ koy daal di amal. Di fàttali rek Maodo Faye ni équipe nationale góor ñi ci wàllum basket ñoom daal dinañu qualifié ci boobule Afrobasket ba noppi.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Kon nag fi nu toll nii ñu dem ci ki ñuy dalal di Ibrahima Bakhoum, di analyser ak saytu lépp loolu aju na ci wàllu politique, jokkoom ak El Hadj Malick Ndiaye.
Ñu ngi ak Ibrahima Bakhoum, ñu ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum.
Yow nag da ngay jàngale tasum xibaar. Tey jii li ay di njàmbat def waxuma moo jëm ci mbirum Ousmane Sonko. Waxtu wi nag ñu ngi teg loxo ay ñoñam, ñoom tam ñu ngi wéy di ñaawlu loolu. Fan la xët-xët gi war a mën a yem ci wàllu politique bi?
Waaw, xam nga léegi il faut nga njëkk a jàpp lii. Que bu fekkee ne dara xew na, maanaam li xew mooy ne ji yëngaltu amoon na ci dëkk bi, ay yàqu-yàqu am ci. Léegi ñoonu police la muy def mooy ne diw mi bokk na ci ñi ko def, diw mi bokk na ci ñi ko def, dem di seeti benn benn par jàpp leen. Xam nga dafay waxtu yoo xam ne jàpp par fekk nit ñi jàpp par benn benn mooy gën a yomb fa ñu dajaloo nga jàpp leen fa. Donc police noonu lay def fi nekk. Dem na ba am ñum jàpp na ji ñii xëy na bokk nañ ci ñi bokk ñi yëngaloon dëkk bi, mu dem leen seeti benn benn. Bu koy def nag la mu ci ay jublu mooy fexe ba bu ñenn ñi tiitee dal, ñeneen ñi buñ tiitul tamit di def li ñuy def nii, maanaam fi mu nekk nii di jël média yi di wax fu ñu mën a waxee fu ne yéen a ngi def nanga muy def nanga, maanaam fexe ba boole nguur gi ak sénégalais yi. Li leen di boole mooy xool leen lii du démocratie, lii jaaduwul, ñu ngi def lii, ñu ngi def lii. Ñi li ñuy wax ne jàpp bi sax mën nañ koo comprendre, waaye li nga xam ne moom lañ doon mën a nangu mooy li ñu wax ne ji noonu lañ leen def, maanaam bu ñu leen jàppee ba yenn façon métital yi ak nu métital nit ki sañoo ko jàpp ba pare di ko métital ci noonu suñ ci biir démocratie fi ñu toll. Waaye nguur gi tamit ay pexem lay def pour yëf yi dal, pour nit ñi bàyyi. Ñoom ñi nga xam ne ñoom la ñuy jàpp tamit dinañ àgg jamono boo xam ne dañ naan séew ak ñu bàyyi leen rek. Boo demee nag ba nga xam ne ji waxatoo waxi Ousmane Sonko ci maanaam dossier bi fa mu toll, waaye yow nañ bàyyi niñ jàpp rek. Bu boobaa nguur gi dana moom it def ci sant li muy sant mooy léegi nañu bàyyi justice mu def liggéeyam, maanaam amatu leen joti dem di yëngal feneen parce que fexe naa bloqué leen fii. Léegi nag ci biir blocage boobu ngeen toog fee ma jàpp ñi seen yitte mooy nekk dootul nekkati waxi Ousmane Sonko, maanaam mooy ba tey boo koy wax ji Ousmane Sonko koy lal wax ji, waaye seen yitte bi gën a jàmp boobaa mooy nañu fexe ba ñu bàyyi ñi ñu jàpp. Bu ko defee rek ci biir loolu ay façon tactique bu yàgg la fii la ci la nguur gi def ndànk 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 di leen bàyyi par benn, di leen bàyyi par benn, mais fekk na ci diggante bi ñenn ñi jot nañu toog wala manifestation bi jot na dem ba xam yàgg mu xaw a sàppi tuuti. Bu boobaa nguur gi moom loolu la ci bëgg. Waaye mën na jur leneen tamit, jàpp-jàpp yi mën na dem ba mu yàgg mu jur loo xam ne ji nit ñi seen xol dafay gën a tàng, ñu gën a organiser wu, gën a nangu ne kon nag comme ni fi ni demee il faut ñu xeexe ko. Pour ñu xeexee ko nag ñoom Ki nga xam ne ji amul ngànnaay yi police am, leen rek la mun defee mooy bu manifester fii tey, ëllëg mu dem manifester ba fee, dem ba day dem ba mu yàgg yëf yi dajaloo. Te it même bu yëf yi dajaloo, ñoom tension bi muy créer rek am na nu mu leen di mën a arranger. Maanaam dañuy wax ne ji fexe ba sa noon bu mu am jot, wala boog fii baatu noonu amu fi, waaye kujj wujj, fexe ba wujj wi bu mu am jot yi def dara, comme ça nga yàqal ko rek dem nar a dem, parce que bu su feexee sonal la, kon yow nga fexe ba bu mu feex. Loolu yëpp mën na cee bokk. Donc ñaari benn bu ci ne buñ ci àggee fa muy mujj mooy nañ ji réew mi loolu mun na dem ci ay jafe-jafe, parce que amoon na fi ay jamono yoo xam ne ci ay manifestation yu mel nii la ko doon démarré, yii dem dem si dem dem si ñuy jàpp ba mujj gi. Loolu bokk na ci li nga xam ne ji ba ñu accès à l'an 2000 moo sonaloon noonu nguur gi ba président boobu, ba candidat boobu dem ba nekk président. Te tamit lu ni mel moo amoon diggante 2009, nañ jëlee 2009 ba 2012, loolu am su nekk nit ñi mën nam ne xëy ci boot boobu lañ jëm.
Waaw, léegi nag lan nga yaakaar ne bu ñu ko defee ñaari camp yi jàmm dina war a am, maanaam ak dal amaat ci réew mi?
Waaw, pour dal am mooy rek leer na, dañu mën nañu dem ba kenn ci ñoom sonn. Maanaam bu fekkee nguur gi dafa sonn, dootul ooti kenn, day libéré ñi mu yore rek, tag toog dégloo. Bu dégloo tamit kenn deful dara, mu ne ah kon nag léegi nii la ñu jaaraat ci li nga xam ne moom mooy ooy dialogue bi, comme xam naa ne moom nga ma laajoon sànq, mu ñu ko defee ñu jaaraat ci dialogue bi. Waaye nag bu fekkee dañu waa kër Ousmane Sonko bi jàmm ji am sax bu dara xewul, ñoom bokkuñ ci dialogue bi. Dakar ak bu ñu nee ba coow li dikk, ndax bu boobaa dina leen ci mën a yóbbu ankay mën na am. Ndax bu fekkee da nga dem ba mu yàgg, yow nga jàpp ne jàpp teguñ la fenn, mais nga wane mouvement bu tax bu ñu ne ah kon léegi nañ ko sóoraale ci suñ lépp, bu boobaa évidemment déggoo mën na am, waxtaan mën na am. Du loolu waxtaanu nañ waxtaan pour nga dugg fii wala nga bokk ci non, maanaam nañ dal rek pour réew mi. Bu boobaa loolu mën na am. Continuer nag di def seen politique, kenn nekk ku nekk day wax li ngay wax, mais fekk ne dal am na. Loolu mooy benn pàcc bi. Beneen pàcc bi ci nekk te mu mën a am tamit mooy ne yëf yi àgg foo xam ne ji kenn nangootul a déglu kenn, kenn óolatul a déglu kenn, kenn óolatul kenn. Ah, bu boobaa yëngal bi mooy nekk ci dëkk bi. Loolu moom du lu ñu gënal.
Ibrahima Bakhoum, ñu ngi sant di la gërëm bu baax a baax.
Allez, salut, porte-toi bien.
Merci et bonne journée.
Buy Global Engineering ngeen miin ko ci Buy Computer, boisson punch ak ndox mu sell mi di Waalo, DSL plomberie équipement et sanitaire ak SPEM Sénégal premier équipement et machine ñoo leen di may seen revue de presse.
Habsa Eliman Wan.
Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm. Dañu koy door ak Sud Quotidien bi waxtaanee liggéeyu taskatu xibaar yi jëmale ci yenn dossiers yoo xam ne soxal na askan wi lool. Ëttu yéenekaay bu groupe Sud Communication di xamle ne ci mbirub Ousmane Sonko bii di président bu Pastef les Patriotes nag, nga xam ne dañ ko yóbbu ci kanamu yoon, day gën a fàttali ne daal liggéeyu taskatu xibaar yi ci suñu réew war nañu ko gën a saytuwaat, ndax daal taskatu xibaar yi ci seen wàllu liggéey googu daal am na luñ ci bàyyi gannaaw, ndax li ñu gën a jiital daal mooy xumbuteef wala daal li ñuy def ba askan wi gën a bàyyi xel li ñuy bind wala li ñuy wax. Suñu naataangoo yi fare ci avenue Bourguiba dina loolu nag li ko gën a yokk daal mooy ab bàyyeeku bu ñu seetlu ci seen wàllu liggéey. Moo tax it CNRA di ñaawlu bu baax a baax yenn kàddu yoo xam ne daal tegginuwul, joxul gëdd benn yoon jigéen. Koret moom di ñaawlu bu baax a baax toxalinu taskatu xibaar yi nga xam ne daal dafa mel ne ñoom seen bopp ñoo joteek Ousmane Sonko. Moo tax it rédacteur en chef bu lii quotidien di Félix Zaleni, taskatu xibaar yi dañoo xaajaloo ci jamono ji, ñenn ñi ànd ak Sonko, ñi ca des jàkkaarloog moom. Rédacteur en chef bu Vox Populi di Arouna Dem ne am na ay journalistes yoo xam ne daal dañuy ñëw jël place juge yi ñiy l'enquête, teg ci nag di teg ay tuuma ci ndodd Ousmane Sonko. Babacar Ndaw Faye bu E-Media SN ne lenn moom wër na kër taskatu xibaar bu ne ak na muy doxee ak li mu sas ñi nga xam ne ñoo fay liggéeyee. Ñu des seen mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr ak kujje gi nga xam ne démb ci Assemblée nationale dañoo taxaw tem ni liggéey ba duñ ko wéyal jëmale ci yëkkati malaanu kiiraayam. Ñi ci gënoon a fës di Cheikh Bara Dolly Mbacké bu groupe libéral démocratique ak ñi nga xam ne ñoo fa teewal grand parti bu Malick Gakou, te mu jox leen dogal ni bu ñu wote benn yoon jëmale ci loolu lee. Gakou daal fësal na bu baax a baax ni Sonko lay àndal bu ñu sukkandikoo ci Vox Populi. Ñu des ak moom muy soññ Assemblée nationale ak justice bi daal ñu fexe ak yelleefu kii di Ousmane Sonko ci mbir ngi ñu sàmmonteeg moom. Ñu des ak wàll yoon ak wàll enquête ne fi mu toll ni daal ku nekk un nga say juge. Mu dellu si Ci bataaxal bi ñii layool Ousmane Sonko moom la ñu yëkkati di ci ñaawlu nag doxalinu procureur. Bu ñu sukkandikoo ci ñoom, procureur Bassirou Gueye ci mbir mi daal ni mu doxalee ñoom um na seen bopp, ndax moom ci réquisitoire am tuddul kenn, dafa ne daal alxam lay waxal, maanaam personne X moom la yónnee juge d'instruction bu juróom-ñetteelu cabinet bu tribunal de grande instance hors classe bu Ndakaaru. Wante nag ni mu yeggee mbir mi Assemblée nationale moom di caa tudd député bi di Ousmane Sonko. Ñii layal Ousmane Sonko ne fi mu toll nii daal dañoo bàyyi xel bu baax a baax benn avocat ak benn médecin. Ñu des ak Ousmane Sonko ak ay jegeñaaleem. Fi mu toll nii daal police mi ngi leen di bàyyi gët gu baax a baax, ñoom ak seeni jegeñaale. Les Échos di ñu xamal ne jabaru administrateur bu Pastef di Birame Souleye Diop moom dañ kaa teg loxo. Li ko ko yóbbee nag mooy F Traoré nee na madame Diop moo ko santoon mu dem jënd benn puce. Puce boobu la nag la Abbas Fall jël di araftoog dankaafu ay kilifa yu ci mel ne Mahmoud Saleh wala Souleymane Ndéné Ndiaye. Ñu des ci mbir moomulee ak Maimouna Ndour bu 7TV. Moom nag dafa ne daal dafa am benn étudiant boo xam ne dafa ñëw di ko dànkaafu ni day faat bakkanam. Loolu le mi ngi am ginnaaw gi mu doon dalal maître El Hadj Diouf ci benn émission ci 7TV. Wante bu fi mu toll nii daal mbir yi leeragul. Ñu jógee ci Tribune jàll ci 24 heures, waxtaane Sweet Beauté di salon de massage boobu nga xam ne moo jural coow li yépp Ousmane Sonko ak communiqué bi nga xam ne teguwul ci yoon bu Pastef, étudiants yi génnoon ci avenue Cheikh Anta Diop ak maître El Hadj Diouf bi nga xam ne daal xam ne ne dana yóbbu fu mbaxane doonee benn Pape Alé Niang ak Ahmed Aïdara. 24 heures bi ñu xamal ne maître El Hadj Diouf it lu ne yàq nañu ko ko. Les Échos moom di dellu si ci taxawaayu libéraux yi ginnaaw di maître Wade génne communiqué bi nga xam ne daal da ci doon wax mbirum Ousmane Sonko. Mame Diarra Fam, docteur Cheikh Dieng ak Lamine Ba ñu ngi soññ ñëpp ñi nga xam ne ñoo ci yëkkati seen kàddu nag ñu demee ci ak xel. Ñu waxtaanee mbas mi ak juróom benn doomi aadama yu yees yi si ñàkk seen bakkan, 268 malade yu yees ñoo yokk ci limu ñu ko amee, ak 63 malade yoo xam ne dañoo sonn lool nekk ci Sowétas. Mooy bilangu mbas mi démb suñu réew ci jamono joo xam ne nag Amacodou Diouf bu Kongad mi ngi soññ si biir Sud Quotidien ñu fexe ba ñëpp daal dugal ci seen loxo ngir mën a daan mbas mi lee. Ñaareelu song mbas moomu la ñuy des ak professeur Didier Raoult bi xamal waa Réew mi Quotidien ne beneen jàngoro la ko gën a méngale, rawatina nag li ci bees di variant yooyu nga xam ne ñoo ci ñëw yokku. Ñu wax ci wàllu ñaq bi ak ki nga xam ne moo jiite comité bi saytu mbir mi ci suñu réew, muy professeur Tandakha Dieye, muy dalal xel yi ci biir Sud Quotidien yi saytu nañu bu baax a baax ñaq yi nga xam ne moom la ñu war a jëfandikoo suñu réew ngir xeex mbas mi. Le Soleil di waxtaane sommet G5 Sahel bi ñuy amal te Tchad te Macky Sall lañ ciy dalal. Suñu naataangoo yi di ñu fàttali ne bi leen ndaje nag li ko tax a jóg mooy waxtaane wàllu kaaraange, rawatina ci dëkk yi nga xam ne ñoo faree ci Sahel. Libération li ko soxal mooy waxtaane ñu immeuble bi nga xam ne moom lañ doon defar ci Xodda ba te mu mujjee woon daanu. Directeur général du 3MD énergie teg nañ ko loxo, amuloon permis ngir tabax, assurance moom kenn waxaale wu ko. Entrepreneur chef de chantier bi it gendarme yi teg nañ leen loxo. Juge deuxième cabinet bu Thiès la ñu dénk l'enquête bi. Tàggat yaram dañu koy door ak sat bi waxtaanee huitième de finale aller bu Ligue des champions tey jii ci ngoon bu 8 heures jotee ci guddi ci diggante Barça ak PSG ak it Liverpool ak Leipzig. Muy Messi dana jàkkaarloog Mbappé. Sat di waxtaanee it wàllu coupe CAF ak ndam bi nga xam ne moom la waa Jaraaf am fële ci Harare ci kanamu Platinum Football Club. Ñu jeexale kook sunu lomb bii dellu si ci dëkku bi nga xam ne moom la Bombardier nekkee ci jamono ji, dëkk boo xam ne nag du yomb dara bu ñu sukkandikoo ci waa sunu lomb. Bombardier daal dafa bëgg a tegaat ci place am Balla Gaye 2 ginnaaw gi mu folle Balla Gaye 2 ci 8 fan ci weeru juin ci atum 2014. Bombardier dafa bëgg a dàbbaliwaat mbir yi. Li ko waral mooy gaynde bu géejawaay gi nee na B52 li tax mu daanoon ko mooy dafa feebaroon. Lii moo gënoon a fës ci ëttu yéenekaay bi ñu xëyandool. Ñu yendoog jàmm.
Baye Global Ingénierie ngeen miin ko ci Baye Computer, boisson punch ak ndox mu sell mi di waalo, DSL plomberie équipement et sanitaire ak SPEM Sénégal premier équipement et machine ñoo leen doon may seen revue de presse.
Maodo Faye.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, kon fi mu toll nii 48 minutes moo feggu ci benn waxtu. Foofu la xabaar yi bu rëy, ñu ngi leen di ñaanal jàmm.